Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di fàttali sama bopp, di leen fàttali rek ñuy ñaanal way dawlu ñi bu baax, ndax kenn ku ne xool ko ci sa bopp. Boo tëddee ci sa biir bàmmeel, boo sañoon ñi ne ci àdduna di la fàttaliku ci ñaan, ndax ku nekk foofa sa jëf rek ak sarax buñ la yéene wala boo defoon ci àddina wala ay ñaan moo la fay mën a fekk. Te taraay bu dafa yàgg lool. Xoola ña nga xamoon ak ña nga daa dégg ñëpp ñu nelaw, ña ngi ci seeni bàmmeel, te nun ñëpp dañ leen fa fekki, ànd fa ak ñoom, tëddaat fa lu yàgg, bis bañ ci door taxaw. Te diggante boobu bépp seeni jëf rek lañuy dunde ak ñaan yu ñu leen di yónnee ak i sarax. Kon nag koo xam tam di jullit te jiitu la, dee ko ñaanal, rawatina sa mbokk, rawatina sa wëllëre. Moo tax ma indi fi ay vidéo yu am solo yoo xam ne boroomi xam-xam Yàlla may kasfu ñoo ko génne seeni téere, te fu wér fu wóor lañ koy jëlee. Benn bi mooy bismillahi rahmaani rahim 10,002, dis na ko defal sa bopp bi ngay dund, mu jot mu doon sag jot ci sawara. Dis na ko defal it ku faatu. Waaye la ci gën nag dëgg-dëgg mooy 120,000 ak 20,004, 124 000. Boobu moom am na doole lool te moo gën yépp. Man ko bañ a def benn bis nag, bis bu set rek ngay def li nga man, donte 10,002 la ba keroog muy mat 124 000 yi. Waaye it maa ngi leen di baaxe beneen, moo di waxtu woo jullee julli juróom nga def subhaanallahi 495, alhamdulillahi 495, allahu akbar 495, ñett yooyu ba muy ñetti fan. Loolu boo ko defee jot nga sa bopp ci sawara. Man koo defal nit it ngir jot ko ci sawara ci ñetti fan yi. Waaye boo ko defee juróom-ñaari fan yu tegaloo nag, yow ci sa bopp jot nga sa bopp, waaye da ngay jotaale sa njabootu bopp gépp, say soxna ak say doom ci sawara. Kon nag maa ngi koy baaxee jullit yépp, rawatina sama bokki taalibe murit yi. Julli yu juróom gune nga def subhaanallahi 495, alhamdulillahi 495, allahu akbar 495, ba muy ñetti fan yu tegaloo. Bu mënee doon juróom-ñaari fan yi nag moo gën, ni ma la ko waxee, ndax boobaa da ngay jot sa bopp, jotaale sa njaboot gépp. Ak itam di saraxe ndox rek, di ko yéene koo xamoon wala ñoo xamoon, lu am doole la foofa. Tey bari ay salaatu ala nabi ak lixlaas di leen ko jox, ndax daa la amal njariñ, amal leen njariñ. Jërë ngeen jëf.